والولد وديعة عندك في صاد الصمد. احفظ متاعي وأهلي والولد.
Ndonol Sëriñ Tuubaa ndono la loo xam ni àdduna sépp dañ ko soxla, te it mën la ñàkk itam, ndax luy defar doomu aadama, di ko dimbali, di ko teete, di ko wan yoon wa gën a jub ci dund gi, da cee nekk moom ndono loolu. Di ndono loo xam ni lu rëy la te bari ay wet yu ci ne, di loo xam ni itam lu mat a sonne la, lu mat a gëstu la, lu mat a yittewoo la itam, ndax day lu riche te àdduna sépp soxla ko. Sëriñ bu mag bi, xam ngeen ne Yàllaa ko def mu doon yeesal diine ci ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngalewaat itam diine ci anam ga ko yonente bi doon jàngalee, nga xam ne dara ëpp ci, dara yeesu ci. Loolee nag lu mat a sonne la, lu mat a yóbbu ci àdduna sépp la ba ñëpp xam ko. Kon mbooloo mi nga xam ne ñooy yëngu ci loolu, ñu ngi leen ci ndokkeel, di ci ànd ak ñoom, di ñaan sunu Borom tabaaraka wa taala ñu àgg ca bis ba, te mboolem lañ fay def ci ay waxtaan ak i jàngale ak i gëstu, Yàlla na ko Yàlla nangu lépp rek te jariñ ci mboolem jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp. Sëriñ Tuubaa nag day xéewalu koo xam ne sunu Borom a ko xéewale àdduna sépp, ni ko baabul Cheikh Sidi waxoon ne: "Acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha hadihi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha, innama cheikhu nicmatun an'ama Allahu biha, ayatun min al ayati." Te xéewal goo xam ni àdduna sépp ñoo ko tax a jóg. Waaw, ndax li mu doon jàngale luy dimbali jëmmi doomu aadama da cee ne, te loolu mënees na ko dégg ci xidma bi nga xam ne principe la ci biir yoon wi, te mooy loo xam ne dimbali doomu aadama, di ko taxawu, di ko teete, di defar jëmmam ba mu am melo ya nga xam ne mooy yi gën a mat te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoo woon ko, sallallahu alayhi wa sallam, ak mboolem gaañu baax yi. Waaye itam ci biir njàngaleem sëriñ bi itam luy defar xelum doomu aadama da cee ne ak di ko jubbanti. Ku ne xam na ne xam-xam yi bari na, waaye xam-xam yi itam léeg-léeg mu am ay njaxas ak ay xajam-xajam. Sëriñ Tuubaa nag dafay indi xam-xam bu sell boo xam ni moo mën a dundal xelum doomu aadama. Yemut ci loolu itam, ruuxu doomu aadama itam lu koy dimbali dafa nekk ci biir ndonol sëriñ bi akum njàngaleem. Te ruux mooy li mat a sonne, la koy raxasaat nag bam dellu fa nga xam ne foofu la ko suñ borom bam ko sàkkee nam meloon ci sell aku set aku laab aku jege Yàlla aku bëgg Yàlla ak xam Yàlla. Loolu itam dafa bokk ci li sëriñ bi, liggéeyu sëriñ bi ci biir am njàngaleem, ci biir ndonoom, loo xam ne lu wet googu yi lay sonne. Kon yooyu yëpp nag buñ ko boolee mooy doomu aadama loolu yittewoo. Bërëb yi ñu koy defee itam, loolu ci noonu sëriñ bi lay bokk. Bërëb yi nga xam ne ci la sëriñ bi doon tabaxee nag jëmm yooyu ñu wax ak ci wet yooyu ñu wax yëpp. Bu loolu weesoo itam, sëriñ bi ndonoom lu yaatu la. Fi ne li mu bind rek ci kaw suuf, maanaam xamuñu ko bind lu toll noonu. Sëñ Abdou Lahad mu baax ma dajale woon na 10 diiwaan yoo xam ne lépp mbindum Sëriñ Tuubaa la, nga xam ne li mu bind ci ay bayit ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ci suñu borom gën jaa néew xaw jege na 500,000 bayit. Xam nga loolu kon doon na loo xam ne lu mat a ittewoo la, te weti xam-xam yépp da cee ne. Waaw, tawxiid boo ci jëmee da nga yaakaar ne loolu rek ci la sëñ bind. Fiq noonu bind na ci lu bare bare, tasawuf noonu, ba ay xikamam itam buñ ko dajalee gis nga dajale nañ ci lu xaw lu ëpp 300 xikam ak nangam. Fatawa yi itam yi nga xam ne moom la doon def kenn xamu nu mu toll. Daje Rawdu Rayaahiin dajale na ci ab téere. Wasaaya yi nga xam ne mag ñi mu àndoon kenn kon defal na la ab dénkaan, bokkut ak dénkaan yi nga xam ne da ko doon jox nag mbokki taalibe yëpp ak jullit ñëpp. Waaw, bokkut ak xar baax yi nga xam ne nag moom daa fees ak dundam, nga xam ne biñ ko dajalee itam dajale nañ ci ay téeméeri téeméeri xar baax yoo xam ne lu ci ne lu wér la, nga xam ne dañuy wax ne diw moo ko fekke jële ko ci sëriñ ba. Loolu yi bokkut ak nag téere xam-xam yi nga ni ma ko waxee, ak téere yi nga xam ne zikr la.
Ak salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam li mu ci def, ak ahzaab yi nga xam ne moom la def, ak awraad yi nga xam ne moom la fi bàyyi, muy noonu la ruux bokkut ak itam maanaam ñaan yi nga xam ne itam xeeti ñaan yi la yoo xam ne kenn fekk ko ci. Loolu it ba tey lu bari la fi bàyyi ci ay téere yoo xam ne ñaan rek lay doon. Loolu lépp nag bu àndee ak bërëb yi mu fi bàyyi ak turi bërëb yi ak jeexit yi ak itam dëkkiin wi, Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne maanaam dafa am dëkkiinu boppam, maanaam civilisation la tabax, xadaara la tabax boo xam ni maanaam bu mucc ayib la, boo xam ne adduna bi mosuñoo xam, mosuta xam lu ni mel. Ni mu daa dëkkee maanaam ba léegi si maanaam gisagun maanaam dëkkiin wu mucc ayib noonu ci ni mu daa tagg daggee kees yi, góor ñi ne fee, jigéen ñi ne fee, ñii jàng nekk fee, da maanaam dangay tërbiye nekk fee, ñii xidma nekk fële, moom ak maanaam ay njabootam am fu ñu ne, te kenn du joteeg sa morom, kenn ku ne la nga nekk du bokk ak. Te nga xam ne itam boo ñëwee ci këram it xam ne ñëw nga ci bërëb boo xam ne bërëbu Yàlla, ñu wax ne waj'al buyooti kullaha masajida, nga xam ne bërëbam ay bërëb bi suñu borom lañ, këri Yàlla lañ, nga xam ne mboolem ñi tumuranke ak ñi amul fuñ jëm ak ñi bëgg ndimbal ak ñëpp foofee lañ daa daje. Bokkut ak nag maanaam xeetu teggin ak worma jim ñu fi bàyyil, nga xam ne murit moom foo ko séenee xam ne murit a ngi. Loolu Sidi Ahmad lu suma daana wax ca gànnaar ne maanaam bu ñu masaa gis nit ci ab Sénégalais ci marché bi, nee na bu ñu ne ko jàkk rek xam ne kii murit la, ndax dafa am worma ak xeetu teggin ak taaru murit boo xam day feeñ ci murit yëpp. Loolu nag ba tey waxuma ak colin yi ak aada jeeg culture beeg ak cosaan rek, yooyu yëpp itam, yooyu yëpp bu àndee nag mooy ndonol Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu nag lu mat a sàmm la, lu mat a xam la, lu mat a gëstu la, lu mat a dajalewaat la, lu mat a sonne la ngir adduna cëpp mën ci jariñ, ndax moom mooy li adduna sépp di xaar. Waaw, maanaam jàmm ji Sëñ Tuubaa dafa yeesalaat diine ci anam gu am tegu ci jàmm boobu, yee jaddidi sabil bila idan aw alami bi di iyaali bila bukaay, maanaam lépp luy sabab coona mbaa metit mbaa xajam-xajam ci dund gi daa bokkul ci sëriñ bi. Sëriñ bi léppam daa tegu ci yërmande ju ak jàmm ju ne bay. Loolu nag kon lu mat a taxawu la ba adduna sépp xamaat ko, waaw, ba mu dem ci adduna sépp, ndax adduna si xéewal gii nuy dund nun adduna sépp soxla nañ ko, jàmm jii nuy dund ci suñ biir adduna sépp soxla nañ ko. Loolu nag yàlla na ko Yàlla def ba yéen yi ngeen ci am te mbooloo mi am ko ci, yàlla na ko Yàlla def ba mu sotti te àgg ci ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
احفظ متاعي وأهلي والولد وديعة عندك في صاد الصمد. احفظ متاعي وأهلي والولد